Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ñu ngi ñëw ci suñu darsu nasiha insha Allah. Démb ñu ngi yemoon ci bay'atu tawliyati wa niyabati anhu fi kulli maqulin wa maf'ulin. Jaayante bi Cheikh Tidiane jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci méngoo ko, yonent bi méngoo ko, waaye mu wuutu yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. Moo taxoon Baay taggoon ko naan qawlu cheikhi ka tarjumaani rasulin duna shakkin wa laysa fihi miraa'u. Wa ja'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ummatahu mahjuratan lahu wa cheikhu radiyallahu anhu naibun anhum fi jamii masalihim adduniyawiyati wal uxrawiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu def xeetam bi mu nekk xeet boo xam ne ñu ñu aar lañ, ñu ñuy tënk lañ, ñu maanaa ñu ñuy teg lañ ci dara, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam ñeel ko. Mu ne waaye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wutu ko, wutu mboolem sahaaba yi itam ci mboolem seen yu baax yi yoo xamante ne yu àddina ak yu àllaaxira yépp, Cheikh Tidiane moo leen ci wutu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem sahaaba mi. Fana aqadat wilayatuhu wa niyabatuhu an jamii al ummati ila qiyami saa. Foofu nag la fase wilayaam ak wuutam, maanaam fase bi bu ma ko waxee mooy foofu la tënkee, foofu la takkee, dégg nga, wilayaam ak wuutu gim wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci mboolem umma bi ba keroog àddina di tukki. Amul kenn koo xamante ne foofu di nga fa remplacer Cheikh Tidiane wala di nga ko dindi, dinañ ko dindi teg fa keneen ko dul Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan radiyallahu anhu. Léppam mu joxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku toppoon sunna la moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Wa alzamahu sallallahu alayhi wa sallam an yuniba wahidan, Yàlla wala mu saxal ko kon, wala mu saxalal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wutal kenn koo xamante ne la gayra min baadihi yardaahu, nga xamante ne doo gis keneen koo xamante ne ginnaaw mu koy gërëm. Tanfuzu, muy tasaare ahkaamahu fi saairil umma, maanaam muy tasaare mboolem atte mi ci mboolem xeet bi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee boobu ndigal wutalut fa kenn ku dul Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax Cheikh Tidiane wuutam ba dañ ko indi ci maanaa ci atteeg maanaa wuutu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa niyabatuhu ala al muqtada niyabatihi an il haqqi jalla wa ala. Wuutu gim wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ci dogalaale sax mu wuutu ba wuutuwaale itam Yàlla subhanahu wa taala, mu nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Moo tax bokk na ci boo koy ziyaara da nga naan assalaamu alayka yaa xalifatullah, nga door a wax assalaamu alayka yaa xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mawlana Cheikh Tidiane moom lañ teg ci ban boobu. Fa lamma hannaatuhu al awalimu kulluha jalasa ala kursi tanfidi muqtada niyabati. Bi nga xamee ne àddina bi yëpp ndokkel na ko moom Mawlana Cheikh Tidiane, naka la ko àddina bi yëpp ndokkelee? Mooy xilaafa bi nga xamante ne wuutu na fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi mu albatiku nekkaat xalifa Yàlla. Mu ngi ko amee ca Arafa, wax nañ ko, dégg nga. Waaye ba mu ko amee Arafa foofu dafa am ñu ñëwoon foofu doon jaayante mboolem xeet bi, umma bi. Bu ñu waxee umma nag, ñi àndoon ak yonent bi, ñi ànd ak yonent bi nag am na zahir, am na baatin. Zahir bi mooy sahaaba yi, waaye baatin bi nag mooy yonent yi Yàlla doon yónni alayhim salaam. Mboolem yonent yi ñëw nañ jaayante ak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, yonent bi ñëw jaayante ak Cheikh Tidiane radiyallahu. Moo tax waa ji mu ne bi nga xamante ne awalim yëpp gërëm nañ ko, maanaam mboolem àddina bi rek gërëm nañ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, jalasa ala kursi tanfidi muqtadan niyabati, ci la toog nag ci chaise bi nga xamante ne mooy chaise ak tasaare, dégg nga, li nga xamante ne moom la Yàlla dogal ci moom ci wuutu gi nga xamante ne wuutu na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon nga jàpp ci ne nit boo wuutoo dara, maanaa ci sa jëf, ci sa liggéey, ci la ñuy xamee ne kii lim wuutu ni lii la. Parce que képp ku wuutu yonent bi, Yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yaa ngi dégg? Beneen bi mu ne ko ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi bashiran wa nadiran. Dañ laa yónni nga nekk yërmande ñeel àddina bi, waaye dañ laa yónni itam ci mboolem nit ñi nga nekk ku leen di waar, waaye nga nekk ku leen di bégloo itam. Te da nga gis ne kenn wuutuwut fa moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul Cheikh Tidiane. Tax diine islam àgg na fu nekk ci àddina bi, waaye boo xoolee tarixa Tidiane, fu diine islam àgg rek tey tarixa Tidiane àgg na foofu noonu. Donte am na yeneen tarixa yu ko jiitu, waaye tarixa yooyu noonu tey duut fu diine islam àgg rek ñu àgg fa. Am na ñoo xam ne dégg rek lañ am ci yooyu tarixa, waaye tarixa Tidiane ya ñëpp a koy dégg ci àddina bi. Te fu nekk mu nga fa itam, foo dem nga fekk fa ay zawaayaam. Kon dafay tegtale ne moom mooy xalifaay diine islam, waaye borom tarixa bi itam mooy xalifaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax bi mu toogee ci chaise bi rek, fauteuil bi, dafa tasaare tarixa bi. Fu nekk rek doomu aadama jóge ko na fa ñëw wuy si ko ci Afrique, yaa ngi dégg, ci Europe, yaa ngi dégg, ci fu nekk rek, ci Asie, yaa ngi dégg, doomu aadama jóge ko na foofu noonu wut wuy si Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Wa huwa dalalatu ala llahi bi tawhidil wijhati kulluha ila hadratil haqi. Cheikh Tidiane mooy tegtalaakoon ci Yàlla, waaye ci wéetal ko itam jëm ci jëmmam ju mag jooju noonu, waaye jëm ci xadraay dëgg boobu noonu nga xam ne xadraay mutlaq la, maanaam xadra la boo xamante ne bu boy la, amul fu mu commencé te amul fu mu yem. Radiyallahu anhu. Fan sabaxa bi man sabaxa bihi, maanaam ñu daal di cuub lañ cuub ci moom mu nii buhu sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko cuub nag mooy ki nga xamante ne moo ko wuutal te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom moo ko wuutal ci palaasam, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, te yonent bi demut fen ña nga, waaye mu cuub yonent bi, mu cuub Cheikh Tidiane yi. Kon ba Cheikh Tidiane yi nekkatut comme ni nga jëlee mbasin bu weex nga cuub ko ba mu nekk bu marron wala bu bleu wala bu leneen, même tissu ba rek fa ne, waaye couleur ba la soppi. Loolu moo tax mu ne fan sabaxa bi man sabaxa bihi munibuhu sallallahu alayhi wa sallam min sirri nuuri subhaati jalalihi taala. Waaye ci lan la ko cuubee? Ci mbóot ak, yaa ngi dégg, sabbal ak, dégg nga, jalaal ak pe Yàlla bi subhanahu wa taala. Dégg nga, ci lañ cuubee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ba léegi, dégg nga, sirru leeru sabbal ak pe Yàlla bi ci la ñuy cuubee kuñ mën a cuub. Dégg nga, moo tax mu ne fa saara kullu man arafahu, mu mujj nag képp koo xam ne xam nga Cheikh Tidiane rek, wa axada anhu sirrahu, nga jël ci moom mbootam moom Cheikh Tidiane, bil mu baayaati, ci jaayante, ka mu baayaati mu nii bihi, comme ni mu jaayante woon ak ki nga xamante ne moo ko wutal te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yan jazibu, après dina la xëcc moom Cheikh Tidiane. Boo ñëwee jaayante moom rek, dangay gis daf lay xëcc bi kulliyati yi, ci léppam, bi mignaatisihi, maanaam ci courant wu ilaahi, dégg nga, courant wu pay Yàlla bi, maanaam ci acier wu pay Yàlla bi moom moo lay xëcc. Boo ñëwee jox ko loxo rek jaayante moom rek, dangay gis ne courant pay Yàlla moom moo koy xëcc, moom moo lay xëcc. Dégg nga, loolu nag moo waraloon jaayante bi yow mul mu bàyyi boobu noonu nga doon dégg ca jabalu Arafa. Mu ne fa ma ahadahu ahadun illa waqaa lahu mislu ma waqaa lissahabati min at-tajrid.
Mu ne amul kenn koo xam ne mus nga jaayanteeg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu lu dul la taxawaloon, maanaam la nga xam ne sahaaba yi bañ jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi yóbbe na leen foofu noonu ci leeru Yàlla, yóbbe na leen foofu noonu ci deñ ñu deñ ci bépp mbóosóor. Da nga gis ne Cheikh Tidiane itam boo jaayanteeg moom rek, yaa ngi dégg, loolu daf lay arrivé. Waaw, moo tax képp ku jaayanteeg Cheikh Tidiane te mënut loo soppeeku ci dara, seetaatal sa jaayante bi, soit sa jaayante bi des na, wala ki nga jaayanteel moom la jaayanteem des, nga xam ne loxoom nekkul loxo Cheikh Tidiane. Moo tax Baay doon wax ne bu ngeen di jaayante, dégg nga, ak muqaddam, muqaddam bi na fexe ba nekk Cheikh Tidiane. Su fekkee ne mënoo nekk Cheikh Tidiane ba mënoo nekk Cheikh Tidiane, booy joxe tarixa bi neel joxe naa ko ci ndigalu Cheikh Tidiane wala ndigalu yonent bi Cheikh Tidiane, Seydi Ali Tamasini, demet ba ni sanad bi jeexee. Mu ne su boobaa day gis ne madadu Cheikh Tidiane moom mooy ñëw ci ki nga jox tarixa bi. Dégg nga, moo tax amul kenn ku jaayante ak Cheikh Tidiane lu dul la yonent bi doon dindi ci saxaaba yi, loolu itam dafay ñëw ci yow, yow itam, dégg nga, mu dindi ko ci yow. Dégg nga, moo tax mu ne fa ma ahadahu, amul kenn ku jaayante ak moom ahadun kenn, illa waqaa, lu dul ne taxaw na, dégg nga, lu dul ne nekk na lahu ñeel ko mislu ma waqaa, mel ni li nga xam ne moom moo taxawoon li saxaabati ci saxaaba yi, mina tajrid ci sippeeku kulli, yaa ngi dégg, sa lépp, seen lépp dafay suppeeku, dafay deñ ci ñoom, dégg nga, bi himmatihi, ci himmaam moom Cheikh Tidiane, wa xaalihi ak xaalam, qabla an yatakallama fi sha'nihi, njëkk, yaa ngi dégg, ñuy wax ci mbiram moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Su ko defee ñu tënk fii nasiya bi ba suba ñu continuer waat balaa audio yi di gën a gudd. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri muxtar azim.
صراطه نحج كحج الهاشمي المتبع، نكرر حقا لا إله سوى الذي له الخلق والأمر العظيم تمنعي. لا إله إلا الله ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله الله.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.